Sallallahu alayhi wa sallam, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mas ne moo ndax yéen nit Yàlla ñi dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër, maanaam seen soxna ak seen doom ak yooyu ëllëg? Mu ne ko ah, daanaka fàttaliku kay lu dul si ñetti béréb. Ñetti béréb de moom dana am yoo xam ne daañu ko jaar, kenn du tal kenn. Ñetti béréb yooyu jan la? Waxtu wu téere yi wadd, xamagoo sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw, da nga tiit tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn, doo ko tal. Waxtu woo xamee ne ñu ngi teg balance yi ñuy peese jëf jaam ñi, ñi nga amee borom xaq yi taxawu la, te xamagoo da nga boo fayee xaq yi da nga dese dara wala déet, xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet, xamagoo sax am nga dara ci lu baax, jëf nga jënn jëf ji Yàlla nangu wala déet. Diggante boobu de def fàttaliku kenn, sa bopp rek. Naka noonu waxtu woo xam ne xam nañu siraat gàcc ko ci jégénu jahannama, jaam ñi war koo jéggi ngir dem seeni kër, foofa it kenn du fa fàttaliku kenn. Kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëggal. Inna rahmatallahi qaribun min al muhsinina. Yàlla yërmandeem lu yaatu la, waaye lu jege ñii def jëf ju rafet la. Adduna jii nag, waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn, lu décevant la, déception bu rëy, lu bett nit ki, mbett mu naqari mu ñaaw lay doon. Waxtu woo xamee ne nit ki mu ngi foofu muy génne àdduna, àdduna dana ko soof. Bu boobaa la cooftel àdduna ak ñaawam ak ñàkk solom ak bonam ak xetam, waxtu woowu la koy yëpp, waaye fekk na weesu na. Xam naa ne lu yàgg-yàgg ana ku mën a fàtte Yàlla ak ëllëg? Ñett ñii duñ ko fàtte de mukk, duñ ko fàtte mukk. Ñetti ñaan: aji feebar ji feebaru ndee nga xam ne defatul xelam ci àdduna, xam na ne kuy xëy la wala kuy gont, kooku de du fàtte mukk boroomam ak la ca kanam. Jëmm ji ñu suul ba dëdd, malaayika yi agsi yëkkati ko ba dij ko, Munkar ak Nakiir ak seen melo yooyu Yàlla na ko Yàlla umpale, nga xam ne seen bëñ yi la ñuy xottee asab tabaxi suuf ba agsi ci yow, seen kàddu yi dafa mel ne dënn, seen bët yi buñ la xoolee day mel ne melax gi dugg sa bët. Bu keroogee ñooñu buñ la dijee ba di la laaj, doo fàtte sa borom. Ku fàtte boromam ku kooku bokku ci moom itam. Ñetteel bi, keroog bu ñu ëffee ëffu ñaareel buftu bi ba doomu aadama yi palet palet ci seeni bàmmeel, mel ne doomu njéeréer yooyu bal sullati ko. Bu keroogee itam képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel doo fàtte mukk sa borom. Ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte la xewit du.